Salaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi lay nuyu, Mantoulaye.
Maa ngi lay sant, Alaaji, di la fay.
Maa ngi nuyu Chimère Diop.
Bàyyi sëñ Saliou, taalibe sëñ Saliou.
Maa ngi nuyu Alaaji Ahmed Aïdara.
Chérif, sama pap.
Di nuyu Mame Mbaye Ndiaye.
Mame Mbaye sama jumeau la, kookoy sama binôme.
Maa ngi nuyu Mami Samb.
Samb Baye Ale, sama xarit bi.
Di nuyu Cheikh Sarr.
Cheikh sama taalibe la moom.
Maa ngi nuyu président Lamine Gueye.
Président sama papa.
Di nuyu Mamadou Fofana.
Foofu sama waay la, dañoo yàgg.
Maa ngi nuyu Bougane Gueye Dany.
Gueye Maam Ngor arama nga ñoom rek ca baa nga septième gaar, chéri moom i dani, sama xarit.
Di nuyu Massamba Mbaye.
Ii, Masamba sama waa ji, sama DG, sama xarit.
Maa ngi nuyu
Masamba kenn du moom. Pauline.
Attends, maa ngi ñëw, maa ngi nuyu Soda Mariam Gueye.
Ii, Marème Soda sama xarit, chéri Jamil Touré, sama xarit bi, borom couette diis yi.
Di nuyu doomu Alioune Sarr.
Yaay tuuti, yaay tuuti la tudd kooku, madame Guèye, chéri Clédor.
Yaay tuuti ñang.
Yaay tuuti ñang.
Maa ngi nuyu.
Yaay Mohamed.
Adja Pauline Thiam.
Mam Pauline.
Non, nuyu ma Pauline.
Ah, po
Madame Thiam, madame Thiam laa jëkk nuyu ma noppi.
Waaw, sama yaay ji.
Waaw, man Man moom laa jëkk nuyu ma noppi.
Nabou Thiam. Madame Tall. Kenn du moom.
Waaw, moom laa jëkk Moom laa jëkk nuyu ma noppi.
Ndeysaan, mu sama papa ndem si yàlla ja mbay taal.
Ndeysaan. Man lay maa ngi.
Yaay Seynabou.
Nuyu
Sama xarit la kooku laay tudd nga sama xol nag.
Wallaay ndeysaan.
Mu koo bëgg.
Ndeysaan, waaye moom daf maa waaye moom daf maa bëgg.
Sama yaay Seynabou Thiam. Wallahi.
Moom daf maa bëgg.
Alaaji, kooku amul am, est-ce am na kenn ku mu bañ? Sama yaay ji Thiam, kenn du moom, musuma gis boobu xol.
Ndawalu guddi.
Ak ab loolu la nag, mooy ndawalu guddi. Wallahi alaaji, ku daj danga ni man maa ci ëppale.
Maa ci ëpp la ndawalu guddi.
Sama yaay ji Thiam ak a baax.
Yal na ko yàlla sàmm.
Ak a baax, amin.
Yal na ko yàlla aar.
Sama xarit, sama partenaire, sama confidente, sama lépp.
Fu yàq eggul.
Amin, amin, amin.
Yal na ko yàlla musal ci pexem noonu. Madame Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax a baax, suñu yaay ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jot naa sa audio, Mantoulaye yónnee na ma ko.
Wallaay, wallaay, sama yaay ji Thiam.
Sama xol bi sedd lool.
Wallaay alaaji, audio boobu nag dafa daw yaram.
Non, bàyyi naa la ak yàlla de.
Ne wallaay, femme boobu da la bëgg.
Wallaay, bàyyi naa la ak yàlla.
Xaritam boobu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bëgg na la trop, ndeysaan.
Ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Souleymane Thiam, joyeux anniversaire de la part de Assane Fall.
Assane Fall, suñu waa ji.
Assane Pompis, suñu xarit. Princesse, maa ngi lay nuyu.
Man
Di nuyu waa Ogo Diop yëpp, sama ancien yi.
Da nga doon jàngi Ogo Diop?
Ogo Diop fa laa jàngee nag.
Ah bon?
Fa laa defee sixième ba troisième.
Chimère Diop nee na.
Ancien.
Chimère Diop nee na ñi doon jàngi école Bachirou Mbacké. Thiès.
Bassirou Mbacké.
Fa la Chimère, xam nga fa la Chimère jàngee. Fa la Chimère jàngee.
30 ans.
École Bachirou Mbacké. Fa la Chimère jàngee.
Mais 30 ans gisul ak ñooñu.
30 ans yoo xam ne gisantewul ak ñoom.
Ablaye Diagne. Ah.
Abdou Wahab Faye Waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mimi borom alif bi suba. Bassirou Mbacké, ah. Chimère nee na mi ngi.
Waaw.
Mi ngi nuyu.
Ci ñoom wuyu ma.
30 ans.
30 ans gisantewuñu.
Ndeysaan.
Wuyu ma, am na ci ñoom ay éleveur, am na ci ñoom mécanicien.
Ndeysaan.
Am na ci ay technicien rajo.
Ndeysaan, ah.
Am na ci ay DG.
Ndeysaan.
Am na ci ay célibataire. Am na ci ay polygamie, polygame. Am na ci ay.
Te gis nga souvenir yooyu. Samedi rek, bizarrement maa ngi ko doon waxtaan ak ku ma bokkuloon classe, Thierno Seck, samedi bii rek. Thierno Seck mi ngi may dégg, samedi rek.
Waaw.
Ma ne ko ñun ancien Ogo Diop yëpp dañoo war a dajee am benn journée boo xam it wala benn week-end boo xam ne ñun Ogo Diop rek lañ koy liggéeyal, ndax am na ñoo xam ni nekk nañ dara ci réew mi, mën nañu jàppale Ogo Diop tey mu relevé. Wallahi samedi bii passé lañ ko doon waxtaane maag Thierno Seck. Jóge fa France ba ñëw, ah, 30 ans jar na ko.
Waaw, 30 ans du caaxaan.
Ah ndeysaan, 30 ans jar na lu ko raw. Kinne Kare, alaaji, sa mama Nabou Thiam nee na sa xarit bi Kinne Kare la tudd.
Kinne Kare.
Touba.
Ndeysaan. Si Chimère, mbaa bi ngeen toogee ñaanal ngeen ñi bokkoon ci yéen te dundatuñu. Waaw.
Waaw. Ndeysaan.
Man lay yàlla moo
Loolu alaaji, wallaay alaaji.
Saa bu yàlla dajalee ay ndaw ñu nekk groupe ci benn l'école, ñu dund 30 at après, seen génération nekk jëm mag. Am na ci ñoom ñoo xam ni dunduñu.
Wallahi alaaji, ndeysaan. Gis nga.
Yambar yóbbuwu leen.
Gis nga.
Ñàkk xam fu ñu jëm yóbbuwu leen, ñàkk am fu ñu dëkk yóbbuwu leen, ñàkk fayda yóbbuwu leen.
Wallaahi. Wallaay.
Yàlla yamale foofu seen dund.
Wallaay, wallaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan. Sama xel dem na sama waa classe ba, Bachir Ba.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla yërëm leen.
Yàlla xaare aljana yi gën a kawe. Doy na waar, dafa am yoo xam ne nag day des sa xol bi na, Alaaji.
Waaw.
Ndeysaan, day des yoo xam ne nag moom day des sa xol bi.
Loolu ci Loolu ci sañ-sañ la bokk, toog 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 dajewaat. Ndeysaan.
Wallaahi, Non.
Loolu yooyu dafa am solo. Waaw.
Léeg-léeg nga fàttaliku leen nag fi ngeen jaar, sa waa classe yi.
Waaw, Abdoul Wahab sama xarit nga.
Délire yi ngeen noonu def temps xale.
Waaw.
Délire yi de def nañ ko, ndeysaan.
Neex.
Marème si.
Dafa neex démb.
Thierno Seck, ndeysaan.
Démb maa ngi woo sama benn xarit boo xam ni ñoo leen jàngandoo Al Azhar.
Nogay ñang lil.
Ñoom ñoo ma magoon tuuti nag. Kenn ki mooy directeur rajo Dunia bi nekk Mbour, Ablaye Diallo. Ñuy waxtaan, ndeysaan, may reetaan. Daa dugg ci oto, bokk ak oustaz am oto bi. Après paasal oustaz bi, fekk beneen école bu mu jëkkoon a jaar quoi. Oustaz bi bëgg a paas, ñu ko kee paasal na la, mu gestu ni ko: "Eh waay, Yàlla noo def? Ça va, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, kayfa xaal? Alhamdulilah. Dégg naa temps yi sax yaa ngi rajo Dunia. Ah, merci beaucoup, félicitations waay. Yaa ngi def ban émission diine foofu?" Que non, émission rap. Mun ko subhanallah. Xam nga moom physique chimie la def bi mu ñëwee université. Xam nga il da ngay def spécialisation. Moom loolu la jàng, technique la jàng.
Yaa seen
Jàngul émission diine. Mun ko subhanallah.
Subhanallah.
Am sa Am sa ko am na da ngay def émission rap, kii reggae.
Ndeysaan. Alaaj Ndongolo ne woon na xale ku ci yàgg doof.
La ko
Ndongolo wax na ko de, nee na xale ku ci yàgg doof. Imagine nga sa xel nekk xelu xale rek, avancé wul.
Yee, kon àdduna tukki.
Loolu la wax, ndeysaan, sama waaj nee na xale ku ci yàgg doof.
Mantulaay.
Mooy dëgg de, da ngay fàttaliku yow délire yi nga defoon temps boobu.
Waay yow.
Nga ni man naka laa mën a defee lii.
Mantulaay, ñaara ngi nii, boo ko defee tus la ci fekk. Saaga ko la mag ak saw fu la neex te nit ngay doon. Waaye fa ngay toll ci ata tax.
Dëgg la, c'est vrai ah.
Am na foo xam boo fa tollee koo saaga mu faj ko. Te boo sawee fu la neex ñu ni dof nga.
Dëgg la.
Mbaa yoon am ci yow yoon.
Wallahi, ndeysaan.
Moo tax.
Wallahi.
Xale dafa neex.
Xale. Da naan to audio man Marème Seck. Ulay kii Oulimata Fall yëpp saaga di reetaan nii rek.
Ndeysaan.
Ree rek.
Ndeysaan.
Ku ñu romb nag jàpp ne ñu ngi ree dara, fekk reetaanuñu dara, suñuy délire rek. Noonu lu ñu délire Ogo Diop amul. Waa Ogo Diop, maa ngi leen di nuyu, monsieur Ba. Ndeysaan, mës na convoqué sama yaay di bind convocation bi nu mënoo tudd, ma ne ko Mantulaay rek, mu arrêté teg big ba. Surveillant ni ma, mu ne ma noo tudd nga ne, ma ne ko man Mantulaay laa tudd. Mu ne ku la tuddee Mantulaay Jeen ministre? Ma ne ko waaw, xaw ma kuy kooku. Alaaji, ma teg ko ci waaw ga rek mu commencé jooy. Surveillant ba di jooy. Ma tiit. Mu ne kookoo ma jële Fuuta andi ma Dakar, lu ma am tey moom moo tax ma am ko tey. Yow de duma la bindal, demal, demal, demal jàngi. Te xaw ma woon jamono boobu kan mooy Mantoulaye Diène, ndeysaan. Bi ma màggee na xàmmee laa xam ni ministre la woon et tout.
Non, xale dafa
Xale, non, wallahi.
Am na sama beneen xarit boo xam Démb ay 17 heures laa dégg, dama ko woo ci 14 heures, jotuma ko, mu woo ma ay 17 heures, mun ko yee booy imam.
monsieur Sène principal.
Imam la léegi, kooku ñoo doon jàngandoo, mais moom imam la, Sadio Ba. Waaw, imam la, enseignant la, mais imam la.
Macha Allah.
Kilifa.
Macha Allah.
Macha Allah, yal na ko Yàlla kantanal Sadio.
Loolu dafa neex na, Alaaji.
Ñuy waxtaan maam, on a presque waxtaan na lu mat une heure de temps, waxtaan, waxtaan, waxtaan. Ndeysaan, ma kontaan lool nag, ñuy fàttaliku chef football yàgg. Jamono yooyu Sadio mu ngi mënoon a brailler, mën a doser, bari tiitar.
Ndeysaan.
Mais Sadio, ndeysaan, ñu bokk nag dund lu kii nag bi ma nekkee UCAD. Nga xam dama doon dem Walfadjri. Temps Youssouf Seck ak Djim Dramé. Djim Dramé bokk na ci cadre islamique bii di dox mais jàmm jàmm ci Sénégal. Waa cadre islamique bii, ci membre yi ko créé, yi ko fondé, Oustaz Djim Dramé ci la bokk. Moo ko Youssouf Seck ñoo ko jëkk a présenté journalu arabe. Walfadjri ñoo ko fa doon def. Temps yi maa ngi sama deuxième année, ma dem foire. Am na foire bu tuddoon foire afro arabe. Ndeysaan, ma fa doon liggéey. Su ma kiyee nag, ñëw bind benn sama premier article bi ma bind.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ma ñëw après, Jim ni Youssouf Seck: non, comme ñun ñaar dong la, ñu ko dugal studio. Après mu lire papier am, ci laa jëkk a waxe ci micro rajo.
Macha Allah.
98.
Macha Allah.
Walfadjri.
Macha Allah.
Djim Dramé mii ak Youssouf Seck. Youssouf Seck moom moo dem a dem ba nekk rédacteur en chef bu Lamp Fall. Bi mu nekkee Sud FM, moo doon dem Kaolack aw Mbuur, dégg may wax, mu woo ma téléphone, moo ma indi Lamp Fall. Kon moom contribuer na ci ñi tax ma ñëw Dakar ba Bougane xam ma.
Macha Allah.
Bougane, na nga sant Youssouf Seck ah.
Guèye Maam Ngor.
Na nga sant Youssouf Seck ah, ndax moo tax ma ñëw Dakar.
Moom fu mu mujjee sax, moom libéré nañ ko.
Yàgg na. Waaye mais Bougane itam, nu mu mën a demee Kolda, préfet ba ni ko doo fi dugg. Ni gendarme yi jàpp leen ko. Oumar Sarr nekk ca Dagana di meeting bay xeexoo am fa. Pape Ndiambé bokk ci ñoom Benno Bokk Yaakaar di def meeting fii, gendarme yi ni ko doo ko fi defee, te Oumar Sarr def meeting am. Léegi damay bëgg a laaj ba xam Oumar Sarr moo gën a dëkk Sénégal ñoom Bougane ak Pape Ndiambé wala déet. Te sax du woon meeting, ay déplacement la pour nemmeeku ji si ay militants. Ma ne Parmi les politiciens tey, kan moo dul def ay démarches di jéem a nemmeeku si ay militants, di waxtaan ak ñoom, di xooli si ay leaders yu leen représenté ci ay diiwaan, xool seen ay position?
Tourné delloo si yaakaar.
Nañ bàyyi wati taxas genn wet gi. Mantulaay, liberté kenn du ko xañ nit.
Wallaahi.
Réew mi kenn moomu ko, kenn donnu ko. Mantulaay, daa amoon genn golo goo xam ni Alaaji bi Saaxo bi may ñëw laa ko doon dégluwaat mu koy nettali. Ndeysaan, bu ko sa papa dee nettali fii, bu ma ko waxee da ngay rey ba sonn. Golo gi dafa am benn waay bu mel ni chimère, dem ba am xaalis. Lu ne mu yar ko ba finalement dara tëwatu ko, mu am golo. Man amoon naa fi golo sama kër, di yefal golo gi. Mantulaay bi, déedéet, yow nga am xaalis ba am golo laa wax. Mantulaay.
Si mais nee ndax moom ngi tëkkale golo gi.
Déedéet, yow yaa am golo. Di yefal golo gi, di yefal golo gi ba golo gi ni dum. Mantulaay, toll nu ko neex liis, ñu koy diw karité, muy lekk dibi, di lekk sandwich, di lekk lu ne. Mantulaay, Fama Ndiaye may na la fi 5 litres diw kii lem, bàyyi xaaj naa ko.
Alaay, dama la bëgg.
Ba ni dum. Mu ngi ci oto, mu ngi sama oto, après nga jël ko. 5 litres la woon, maa ko xaaj.
Jaajëf Fama.
Ba gol Fama Ndiaye, madame si.
Madame si, jaajëf.
Jëkkëram nag 5 fan sanguwul ndax Kolda la nekkoon, te Kolda amul ndox. Te kat mooy chef, mooy jëkkëram, mooy chef service impôt domaine foofa. Sanguwul 5 fan, Abdoul si sanguwul.
Massa.
Rootal ndox, rootal ndox, yóbbul ko sa jëkkër ji, moo gën ci yow, jaamu ci Yàlla. Mantulaay, bi golo gi ne dung, ay xale génn di rëbbi, gis genn golo gu ndaw gu yooy ba yooy ba jeex. Ñu dàq golo gi, golo gi di daw, di daw ba ne lay tëb miir ni cëpp, yam ci golo gi ne ci kër gi. Golo gi ni dung, suur, tol nu ko neex. Mun ko: "Mais sa waay, yaa ngi noos de. Sa waay, fi nga nekk ni am na jàmm de. Sa waay, looy lekk?" Munu ko: "Man daal, bu ma xëyee, mburu mu am beurre ak chocolat lay ndekkee, bëccëg gi ceebu jën bu tooy, ngoon gi yenn saa yi ma dibi, yenn saa yi ma macaroni. Man daal maa ngi nii, yëguma dara. Ñu may sang, di nettoyer fi ma nekk, tubarkàlla, di ma diw ay beurre. Moom moo taxit gis nga man ni Di ma toppatoo, ñëw ma kenn."
Di ma toppatoo.
Bi waxtaan wi commencé ne rek, golo gu ndaw gi seen ci ndigg li ñu yeew fa ab chaîne. Mun ko: "Ah waa sa waay, lii nag moom lu mu doon?" Mun ko: "Ah déet nag, déet nag, lii nag mënut a ñàkk nag moom. Waaw, teraanga nag li muy neex neexit nag moom, fii laa mën a yem nag. Waaw, dëgg Yàlla, dañ maa yeew nag moom, gis nga kaa."
Amul cëppi cëppi, amul lay lay.
Ba dañ may tëj. Munu ko ba tax fi mu nekk nii mënoo lay lay cëpp jóge fii dal fee. Matar Sey Al Azhar, waaye Matar, wax nga dëgg. Ci tit tit, Matar Sey, Youssouf Seck jaar na Al Azhar bu Géejawaay. Matar, waaw, Matar Diop sama doom baay. Ah, Youssouf Seck jaar na Al Azhar bu Géejawaay. Youssouf jàmbaar la de. Ko ni mu déggee arab daa am may de. Mantulaay daal, gone gi ni ko comme fi ne mënoo tëb yéeg ci garab, lang tëbaat yéeg ci jànji, cëppi cëppi lay. Mun ko: "Ah déedéet nag, wax dëgg Yàlla nag, situation bi ma nekk nag neex na ci lekk geeg naan geeg nelaw geeg maas, dañu may sax maase nag." Waaye nag munu ko: "Demal jëlal sa noos, man maa ngi dem. Man golo liberté laa xam. Tëb yéeg ci jànji, tëb yéeg ci garab, dem sàcc xaalu jàmbur, layi layi laa xam. Jëlal sag noos te ba maag sama liberté."
Waaw waaw.
Sénégal nag, ñi jiite, mantu laay, nañu jël seen noos. Nañu jël seeni gundaandaat, seeni wata, seeni immeuble ki château, seeni poche fees ki compte. Waay waay waay, nañ ñu bàyyi suñu liberté.
Wallaay.
Lillahi wa rasuli, am réew mënoo ko jiite te ne kenn du wax.
Yow li tax nga jiite ñun ñoo ko moom. Ñi ngay aaye wax ñoo moom. Li tax nga leen doo aaye wax, nga leen doo lañ ko fi waxe, dañu ko fi waxe de. Dëkk bii ndox mi fi ne mant lay daañu ko wax.
Dañ bokk réew mi.
Souffrance Sénégalais yi daañu ko wax. Grève bu jàngalekat yi waaj a ñëw daañu ko wax. Liggéeykatu ndox yi ñu war a embauché daañu ko wax. Waaye fu doxul daañu ko wax waaye mantu lay. Ah, daañu ko wax waaye.
Est-ce que am na fuy dox?
Ah, ndax yow te doo ko dénoncé. Waaw, bëgg nañ ko napp rek. Ah.
Waaw, damay bañ ma indi leen problème Casamance.
C'est un grand plaisir. Xam nga Mantoulaye, xam nga la moo jëkkutoon normal.
Araba nga ñoom rek ca baa nga septième gaar.
Xam nga lu jëkkutoon normal?
Kam fit.
Gars yi bi ñuy dogale Bougane, nombre boobu jële fii, jël fëgg brigade bi, fëgg brigade bi, fëgg brigade bi, sous brigade yi, dajale leen, dugal leen ci ay oto, parce que ñun xam nañu brigade yi nekk ci gox-goxaat yi, moyens yi ñuy am ci wàllu déplacement. Am na benn déplacement boo xam ne bu amee da ngay xam ne lii du benn brigade. Dajale sous brigade yi pour uniquement taxaw buntu Sédhiou ni Bougane du fa dugg. Waaw, ma ni ku ne ci ginnaaw.
Fall Yaram.
Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Fall Ndiaga.
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay ziar. Man lay ku ne ci ginnaaw loolu, man dama ni ndax maire ba fa ne la candidat wu opposition bi tiital ba tax mu manigancé loolu. Bu fekkee préfet baa ko def, lan la ci jublu ak lu ko ci neex? Ndax loolu kenn digalu ko kenn. Ñu ni déete waay bi ñu nee Bougane, commandant bi ni koy yéegal kii capitaine bi, mun ko lu tax? Mun ko da ngaa bokk ci ndaje boo xam ne attroupement la. Mun ko ñu koy organiser nag, mun ko mais yow lañ ma jàppaloo.
Ay waay Samba.
Yéegal loolu mooy lan?
Arama nga ñoom rek.
Ñu dem ba yegg, mu jékki-jékki ñu ni ko bàyyi nañu la. Mun ko déet, day yomb, du ngeen ma jàpp ne ma bàyyi. Ñu ni de ñu ni préfet bi ñëw ànd ak gendarme yi ni léegi Bougane moom doo ngay dugg, waaye oto yi mu àndal du dugg. Yooyu mooy lan?
Ca baa nga septième gaar.
Yooyu nu mu tudd?
Looloy arama nga ñoom rek, ca baa nga septième gaar.
Yooyu nu mu tudd? Bu ko Khalifa Sall defee fii, ñu baare ko fii, ni ko amoo droit jóge Dakar dem Grand Yoff.
Barki démb defuñu ko Barthélémy Dias.
Pour lan? Mais pour lan?
Barki démb moo ñaay defuñu ko fi.
Pour lan?
Nga tourné gis ñeneen ñoo di daagu nu mu leen neexee, mel ni ñoo moom Ndakaaru.
Ah.
Wala ñoo moom yeneen dëkk.
Loolu pour lan?
Allons rek.
Ah waay, yow bàyyi leen loolu waay.
Alaal Ismaïla Balde, 5 ans la am. Ah, mi ngi dëkk Grand Yoff, mi ngi dem depuis samedi vers 18 heures. Yaayam nen la tudd, papam Baabe. Ku gis xale bi góor bi Ismaïla Balde, nga woote ci 77 402 52 54. Abdoul Samad Niang, 34 ans la am, mi ngi dëkk Kër Massar, mi ngi réer nag depuis samedi matin moom ci benn taxi. Nee na ci taxi am la nekkoon, mais kenn gisu ko, mook taxi baa ànd. Alaaji, DK 60 81 AK R21 la taxi bi. Kon nag li doy na waar trop, li moom ab tës la, alaaji.
Fall, ñu ngi lay ziar.
Li moom ab tës la.
Waaw, moo gën waaye yow monsieur, ñun yii lañu Fall, ñun yii lañu xam.
Fajar gi.
Dañu doon xëy, ñu defal ñu cere, togg ñeexum jën, def ci tuuti sobleeg yooyu, sifal ñu ko, ñu lekk ba suur, dem tool ba une heure ñu wàcc. Bu ñu wàccee lekk ceebu keccax bu suur, naanaat ndox, gonti ci waat.
Si xam nga ni bay rek laa man.
Ah.
Laaj ma waa Xabaan.
Xabaan ban dëkk ci Xabaan?
Cene ba Xabaan Jóob.
Cene ba Xabaan Jóob.
Fa laa dëkk. Bay rek laay def.
Et ñooñu suñu mbokk lañu de.
Fa laa dëkk.
Ñooñooy mbokki kër Makumba Jóob, kër ma Jóob, Makumba Jóob suñuy mbokk ñun ñëpp ci.
Laay ka bëgg lijjanti affaire de mbokk.
Ñu ngi cosaanoo.
Ak bëgg lijjanti affaire de mbokk.
Ñu ngi cosaanoo ci Mataan Ndumbe.
Yaa wax dëgg.
Waaw, ca
Borom dëkk ba lañ ma tuddee.
Kokki.
Ndeysaan.
Mantulaay mbokk, xam nga Mantulaay mbokk li tax mu neex. Boo xamee ni kii sa mbokk la, da nga koy seexlu.
Dëgg la.
Doo tuur deretam, doo yàq alalam, doo ko wax lu ñaaw. Te yonent bi nee woon na al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yonent bi nee na jullit daal mooy jullit bi nga xam ne jullit yi mucc nañu ci sa làmmañ, mucc ci sa loxo. Waaw, bu ma la gaañul, agressé wu ma la, ŋàññu ma la, jëwu ma la, doo ma bëgg. Boo ma bëggee ma bëgg la.
Loolu force la.
Fu bañante di amee ci àdduna bi?
Mukk du am.
Noonoo gi ci Sénégal, xam nga lu ko sabab? Nit ñi ñuy saaga ndey ci réseaux sociaux yi. Koo saaga ndey muy sa noon, te koy saaga bu yàggee yow mi koy saaga yaa koy bañ, te amul lu ko fondement. Moo tax nañ di wax mbokkoo gi. Mantulaay ak rafetal gi. Ñëpp di ay mbokk. Xabaan Jóob suñuy mbokk lañu.
Ndeysaan.
Sama bàyyi ma ko doon wax.
Bokk feeñ na man.
Ñu ngi nuyu waa Xaban Diop.
Nuyu leen bu baax a baax.
Xaban Diop.
Suñuy mbokk lañu.
Cene ba Xaban Diop.
Xabaan Jóob suñuy mbokk lañu ci néegu baay. Kër Ablaye Jaw samay mbokk lañu ci néegu yaay.
Lay dëgg la.
Man Sénégal gépp ay samay mbokk, man su lay.
Ah, yaay Sénégal nag. Looloo rëy. Alaaji, Alaaji, en attendant taximan bi réeram gi.
Yow, jabar Ahmed, Alaaji Ahmed Aïdara.
Kebe Njuga Ale.
Sama tante la di.
Kebe Njuga, waaw, xam naa lool.
Xam nga ko. Ah waaw, kon neex na.
Kebe Njuga waram anniversaire bi.
Alaaji bu ma fontoo. Alaaji bu ma fontoo, sama yaay laa naan ciix.
Ah, loolu moom ëpp naa def.
Waaw, na gañe maire ba ma ñëw rek benn vigile ni ma dootu ko.
Ah, ndax la?
Du ma fa nekk di xeex ñu may xam.
Da ngay dem kër ga.
Sama yaay laay nangu.
Boobu di nga gis jooy yoo xam ne jooyu mag. Abdou Samad Niang, 34 ans la am, alaaji. Réeram gi nag doy na waar lool. Neen Kër Massar la dëkk, dafa réer depuis samedi ak taxeem. Kenn gisu ko ak taxi bi. DK 60 81 AK R21 la. AK R21 la neen taxi bi. Yaayam Mati Lay, papam Ousseynou Niang. Kon ku gis Abdou Samad Niang mii ak taxeem ba tey kenn gisu ko, nee ñu woote ci 77 568 84 72. Ah, ñii de gisuma ay mbokkam, waaye lii ab tësa. Saliou Diouf, tës la de, réer ak sa taxi. Loolu moom tës la moom. Saliou Diouf, doomu Abdoulaye ak Teneng Kama, mi ngi am 14 ans, ne dafa réer depuis mardi bi passé. Séeréer rek lay wax nag. Ku for xale boo xam ne déggut wolof, séeréer donc lay wax, ci grand diggante Grand Dakar ak HLM Grand Yoff, wooteel ci 77 935 78 44. Ramata Keita ne dafa réeral benn valise boo xam ni bu grise la. Mi ngi am ay yére hôtesse jigéen ak pochette ak ay bijoux ak ay sër ci benn bus daal diggante Pikine ak Mbour. Ku gis sa bagage am yi nga woote ci 78 611 09 39, moom moo di numéro am.
Ah, Cheikh Diop sama mbokk la, cameraman la E-Media. Sama mbokk la, sama mbokkum xabaan xabaan la.
Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Moom suñu xarit la, suñu auditeur la, suñu soppe la, man.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu.
Wallaay ndeysaan.
Di jaajëfal aussi waa Expresso yi nga xam ne ñoo leen di may seen émission tës, waaye itam waa Canal Plus Expresso ak forfait magique yi nga xam ne saa su ne bu ngeen di jënd crédit, saa su ne da ngeen di am ci bonus yi nga xam ne dañ leen koy may mu jëmit ci internet bi, ndax internet Expresso, alaaji, moo gën a sakkan, gën a yàgg.
Ñoom.
Dem leen uti puce Expresso.
Déedéet, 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 déedéet.
Lan la?
Il faut ñu lijjanti ko nag de.
Waaw, après nañ ko lijjanteeg Fatou Gueye, après naa ko lijjanteeg Fatou Gueye, incha Allah, alaaji.
Sinon man.
Après nañ ko lijjanteeg Fatou Gueye. Alaaji, feneen fi mooy.
Man daa am sama benn xarit nag, monsieur Fall. Dafa réer le 1 million.
Eey, fi réew mi toll.
Waaw. Daa demoon jëli doomam Seyda Mariama Niass, jógee zone de captage depuis mercredi. Waaw, ku ci am benn tegtal daal lay war a suul nga dimbali ñu rek xaalis, ndax xaalis booboo del soxla naa ko, soxla nañu ko lool.
Ndeysaan. Alaaji, ju fàttali Canal Horizon aussi suñu sponsor yi la bokk, Canal Plus. Canal Plus nag, alaaji, ñi ngi ci promotion boo xam ni bu doy waar la. Bouquet bi 5000 francs donc ngeen am ko. Te it nag dañ leen di installer ak parabole te doo leen fay dara. Maanaam boo leen jëndee 5000 francs bouquet bi, dinañ leen yóbbul li nga xam ne mooy ànd ak bouquet bi yépp, te 5000 francs donc ngeen di fay mu jëm ci parabole bi ak installation bi, décodeur bi donc ngeen di fay ci 5000 francs bi. Ngeen am bouquet Canal nag dafa neex, rawatina ci mois de décembre bi, ndax bu ngeen demee réabonné waat Canal Plus, daañu leen may 15 jours yoo xam ne tout canal ngeen di am, maanaam canal yépp yépp ay tàkk seen kër te du ngeen fay dara pendant 15 jours. Daw leen ngeen réabonné gaaw balaa mois de décembre ak promotion canal bi di jeex. Agence Canal bu ngeen dem nag, mën ngeen profité ci boobule promo. Wala ñu soobu ci suñu tës bi, alaaji.
Waa acamantu.
Alaaji, waa jabarama dem de.
Jabaram?
Waaw.
Dem?
Waaw.
Fan?
Alaaji, jabar ji daal Nee na bésub dama dimanche repos moom, jabar ji sang na bébé bi nga xam ne 2 mois la amoon jamono boobu, ndax nee na ci koor gi la xale bi juddu, te jabar ji bi mu demee léegi am na 7 mois.
Fan? Ah.
Am na doom bu am 7 ans ak doom bu amoon jamono jooju 2 mois.
Fu mu dem?
Xam ko. Sang na xale ba mu set, defar saagam, defar saagu xale bi, dem yoonam, bàyyi ba beneen dimanche ñëwaat ba ca lundi ba mu tëb ci fenêtre ba, roñaat di sutu yére yi, dem.
Ah, ndaw si, ah, kon moo provoqué dem gi.
Alaaj, nee na jabar ji féete na ko palaasu ndey, féete ko palaasu baay, Féete ko palaasu xarit, féete ko palaasu jigéen, te mbokk ma it dañ ko ko may, waaye rëccu ko.
Du ko bëgg. Ndeysaan. Waa kon lu yóbbu ndaw sax?
Waxu ko de, nee na jotewuñu dara.
Fu mu dem ndaw sax?
Nee na daal dafa jàpp ne Coow la amoon ca dëkk ba ci jamono ci raxas douche, ca lañ leen dëddalee ñoom ñaar.
Ndeysaan, Jules Diop.
Nee na nag Sàkku na ci yow ndimbal, sàkku na ko ci Chimère, sàkku na ci El Hadj Ahmed Aïdara ak ci man mii.
ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Nee na nañ ko dimbali ba jabaram génn. Dem na ci mbokkam, koo laaj mu ne gisu ko.
Ndaw saa ngi ñuy déglu de.
7 mois.
Boo noppee dinaa wax ak ndaw si. Ndaw saa ngi ñuy déglu, boo noppee dinaa wax ak moom.
Chimère, ñu dem déglu ko.
Mooy sama soxna, sama digganteeg moom dama ko gisul presque léegi mot 7 mois, 8 mois yoo xam ne gisuma ko, dégguma ko.
Sa jabar daal ngay seet.
Sama, waaw, sama soxna moom laay seet, gisuma ko, xaw ma fan la nekk. Instant bi léegi mot 7 mois, 8 mois yoo xam ne dégguma ko téléphone, gisuma ko. Ba pare sama bébé boo xam ne instant bi nii premier jour si weeru koor ba lañ kii lañ ko am, instant bi moom ci lay kii daf koo yóbbaale tamit. Man su ma toogee sax ba dégg liir buy jooy damay tiit, Yàlla xam na ne te man instant bi xaw ma keneen ku dul moom. Sama mbokk la tamit. Instant bi ma takk ko depuis 7 ans de mariage ba léegi nii. Sama taaw bu jigéen bi am na 7 ans, weer bi lay am 7 ans. Keneen moom bébé bi moom à peu près ay 2 mois la amoon ba mu koy yóbbu.
D'accord, mais yow sa jabar dafa jékki-jékki rek noonu dem.
Instant bi noonu la, jour dimanche la, ndaxte man instant bi dama jour boobu moo nekkoon sama jour de repos. Bi ma toogee noonu si néeg bi, instant bi nii man dama koy gis muy kii, mu dugg si biir toilette bi di sangu. Bu mu sanguwee ba pare ñëw sol ay yéreem, instant bii nii boot doomam, jël saak bu ndaw bi nga xam ne moom lay defal doom bi biberon, noonu la def kite. Man nekkuma foofu di xëccanteeg moom di ko naan fan nga jëm, pour man si ay kii am la jëm.
Bi muy dem tàggu na la?
Yàlla xam na ne ba léegi nii tàgguwuma.
Xanaa boobu dafa fekkoon ngeen xuloo yéen ñaar?
Yàlla xam na ne xuloowuñu.
Yéen a fanaan ba bët set?
Ñun ñoo fanaan ba bët set.
Ay ban heure la dem?
Ay 17 heures yooyu noonu, 17 heures, entre 17 heures 18 heures.
Togg na añ?
Jour boobu sax toggul añ, man maa ko wax ne bul togg. Waaw.
Mais yéen a añandoo yéen ñaar?
Ñun ñoo nekk même kii bi, ñun ñooy nekk benn néeg bi. Ñun ñooy nekk benn néeg bi. Instant bi nii jour boobu man waxuma ko dara ba léegi nii. Man xawma lan la, fu ma dem dañ may naan dañ maa dëddale ak moom.
Kan moo leen dëddale?
Damaa xam loolu lañ may wax, ndaxte depuis bi mu sëy see ba léegi nii man seet naa ba xam ne sëy bi neexul.
Lan moo tax sëy bi neexul? Lan nga war a def te defoo ko?
Xëj na def naa, ndaxte instant bii nii bëggoon foo xam ne instant bi su ma ñëwee ñu laqatu fii am na suñu jàmm, moom moo taxoon ma kii, ndaxte village bi ñu nekkoon instant bi dañ ñoo sonaloon. Ba pare instant bii nii sama papa sama jour ngente la gaañ, man xaw ma ko ba léegi nii. Léegi ma takk sama soxna pour kii, ndaxte avant may takk soxna dañ maa wax ma ne xaaral ma dem ci samay doom bajan. Léegi avant may dem si kooku noonu, kooku ne man duma la may sama doom, damay day jàng. Man wax tamit ab sama maam wax ma ne demaatal, ma ne ko déedéet. Fekk na sax damaa dem fekkuma sax ndax si kii xale bi ñu may wax pour ma kii ko labat ko. Instant bi ma demee, magam bu jigéen laa fekk. Léegi après bi ñu waxee noonu, sama maam wax ma ne comme que fekkoo ko fi, demaatal. Ma ne ko déedéet, ndaxte yaayam lu mu wax loolu la doom bu jigéen bi di wax. Ma ne ko instant bi daal xaaral ma toog. Bi ma toogee tamit ma gis kii nii nga xam ne moom laa takk sama soxna, xaw ma woon sax baayam nu mu tudd. Ay nit ñoo beneen sama beneen nijaay moo ma booleeg papam. Instant bi mu ne ma kii ñu def ba sëy si kii boo mu wax ma ne instant bi am naa ay doom daal, boo ñëwee boo gisee ki la doy après nga kii ma, ndaxte duma leen proposé, ndaxte damay bañ ëllëg si biir dara am. Ma ne ko waaw. Ñu toog toog quelques jours après noonu laa def, ma ànd ak samay xarit ñu dem. Bu ñu demee après mu yóbbu, mu wax xale bi mu ñëw, ndaxte moom fii Dakar la nekkoon. Bu ñu demee foofu la ñu gisante, boo ba ñu kii ba ñu waxtaan ba pare. Après bi ñu demee ma toog ba mu diir ma taseeg papam suñu marché, mu wax ma ne instant bii nii léegi sa soxna seen kii bi de ñibbi na, wante instant bi wax na ma ne léegi loo def sama ginnaaw baax na, léegi boo demee na nga wax say kii waa kër ñu ñëw. Bu ñu ñëwee ñu takk kii bi sëy si. Instant bii nii ñu doog quelques jours, comme que ñun séeréer yi instant bii nii du ñu takk takk jël soxna si, dañuy def am pot kii après doog a jël kii bi soxna si. Léegi presque du ñu defee ay 6 mois, 8 mois lay sëy si. Mu sëy see ba léegi ni instant bi gis naa fu ma feete, feete na ma yaay, feete ma bopp kii.
Parce que moom sa soxna da donte ni ngeen dajee, mais bi nga ko takkee dal doon jàppale.
Yàlla xam ne def ma doon jàppale. Instant bi suñu kër la jële ileer, xamul woon sax lan mooy mbéy. Dama doon toog jàpp kii bi si machine bi mooy omatal. Instant bi ba am na benn jour boo xam ne bu mu njëkkee jàpp machine bi, jour boobu noonu damay jàpp ni machine bi ba mu yàgg mu ne ma dangaa son, ma ne waaw. Te boobu noonu Yàlla xam ne dafa nekk kii sama première doom bi en état de grossesse. Instant bii nii léegi mu kii mu wax ma ne xaaral ma kii la aw la si machine bi, te bu ma ko teyee day mel ni xale bu góor moo teye machine bi. C'est la première fois mu teye machine. Man xam naa ne instant bii ni bañalu ma dara. Dañu toog village, instant bii ni 100 francs sax duma ko yor pour mu jox ko ko dépense, te terewul dina fexe lijjante ba toog añ ñu añ. Wante depuis un certain temps ci affaire douche la ñu jote, ndaxte damaa nekkoon foofu ak kii am sama papa bu ndaw.
Instant bi ñu wax ne léegi nii mën na leen douche bi, mën naa koo kii, douche bi jarul ngeen kii, comme que man maa nekk fii, man dinaa leen jëndal loo leen koy kii raxase. Léegi boo leen ko raxasee, instant bii nii kii su raxasee suba kii raxas kii. Boobu ñu defee noonu, instant bii nii léegi sama soxna raxas, mu tilimaat, sama soxna raxas, instant bii nii mu tilimaat. Kenn ñaari soxna la yor. Instant bi mu dem boo kii, première soxnam bi raxas na, léegi mu tilimaat, deuxième bi moo waroon a raxas, raxasul. Fekk mu ñëw foofu noonu village, ma ne ko yow instant bii nii kii woo raxasoo, sa soxna raxasul douche bi, wante waroo woon a dugg foofu noonu, ndaxte instant bi yow yaa ko seetaat raxasul. Ma dugg sa digganteeg douche bi. Mu ne ma instant bi comme que mu dem si beneen kër ga ay kii foofu noonu, yaayam bu mag moo fay sëy. Dégg naa si kii sama benn xarit, yaayam moo ma wax, moo ñëw ba si ma sama maam wax ko ne man li ma dégg de, boo leen si jógul du baax, ndaxte kee ne mu ñëwee def leen a wax, dafa wax papa bu mag boobu noonu, wax ko ne diw de def ma doon tere douche bi, wante def naa dem naa ba bëgg koo dóor, wante duma koo bàyyi. Kooku
Léegi dañ ne yow yaa leen doon tere douche bi.
Voilà, kooku.
Ok, léegi yéen ay mbokk ngeen.
Ay mbokk lañu.
D'accord, léegi sa soxna maanaam dafa xuloo ci affaire raxasal douche ak.
Déedéet, man la sax.
Yow yaa ci xuloo.
Man maa si xuloo tudd.
Léegi sa soxna moom loolu lan la ci gis boppam?
Instant bi gisul si boppam. Instant bi ñu def noonu, wante affaire bi yëpp foofu la, problème bi yëpp Mouhamed foofu la jógee. Instant bi nii, ndaxte bi ñu defee noonu même pas 2 mois, instant bi mel ni maag sama maam ak sama papa mag boobu nekk foofu noonu, mel ni xaj ak muus. Yàlla xam ne.
Da ngaa jàpp ne maanaam kooku nga joteel noonu, sa mbokk boobu nga joteel, sa la sa nijaay.
Sama njaay la.
Sa nijaay la.
Waaw.
Da nga jàpp ne moom moo def ay affaire jaxase leen yow ak sa maam ak sa jabar.
Yàlla xam na ne instant bii nii loolu la.
Ok, léegi si la sa jabar demee, léegi sa jabar moom bi mu demee.
Déedéet, foofu noonu moom toog na fa. Boobu noonu moo ngi village. Instant bi ma xam ne lii mënul sotti, sama soxna da doon toog yegg woo sama papa bu mag, mu ne suur na. Te sama papa bu mag day demaat si beneen kii bi, ndaxte ñaari kii la, ñaari njël la, day demaat si beneen njël bi lekk foofu noonu.
Bàyyi sa bos.
Bàyyi suñu bos.
Léegi yéen da ngeen dem ba gis seen bopp, ngeen jóge village ñëw Dakar.
Waaw, ndaxte instant bi neexootuñu ak moom. Instant bi ma xam ne lii nii mënul kii, moom sax soxna si moom naa ko njëkk a yebal. Boobu noonu fekk na mu am doom bu ñu ngente ba pare. Ma ne ko demal, instant bi boo ñëwee, ma wax ko ne demal liggéeyi, garaawul, ndaxte man comme que ñeenee ñi ma waroon a may soxna mayuñu ma soxna, instant bi bëgg maa tasal sama sëy. Ma ne leen déedéet, instant bi comme que kii sama mbokk la, sama doomu jaay la, instant bi damay def le tout pour protéger ko. Léegi ma def noonu, instant bi ma wax ko ne demal. Léegi bu mu demee tamit ma des fa man tamit. Instant bi ni boobu noonu maa ngi yor sama petit commerce, boutique bu ndaw di ko jaay. Léegi après ma def dem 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 bu ñu may créer ay problème. À chaque fois su ma waxee ñu ne ma dem dañ may yóbbu police, dañ may yóbbu police. Ma xam ne instant bii nii lii jaru dara jaru ko. Boobu laa ñëw fekk si soxna si Dakar.
Ok, bi ngeen nekkee Dakar da ngeen a luye?
Bi ma nekkee Dakar damaa luye woon.
Moom ay mbokkam ñi ngi village wala ñi ngi fii Dakar?
Ay mbokkam am na kii, magam bu jigéen mooy sëy kii Dakar.
Mooy sëy fii Dakar. D'accord, léegi yow bi nga xamee ne soxna si moom xëy na benn dimanche dem yoonam, dem nga si magam bu jigéen boobu?
Man instant bi du ma fa jóge, man dem naa fa. Instant bii di dafa fekk sax sama doom bu jigéen bi moo feebar, ma dem foofu noonu. Bi ma demee foofu noonu, instant bii ni presque def na 2 jours, 3 jours yoo xam ni hôpital la nekkoon. Instant bi ba léegi nii may wax, xaw ma yaayam ñëw na seet si ko, xaw ma déet.
Mooy magam bu jigéen bi?
Déedéet, kii magam bu jigéen bi moo ko yor foofu noonu. Léegi wante bu mu feebaree, xale bu mu feebaree, dem na. Bi ma demee ba tiim ko sax, instant bi mënatuma téye Sama doom bi, sama taaw bi.
Ban xale moo feebar? Gis nga ko kon?
Demoon naa ba fa, instant bi ñoo ngi ko entré woon hôpital fii nii. Léegi après ñun kii bi ñu ko entré foofu noonu, damaa mujjee kii bàyyi sama liggéey sax, instant bi ñëw taxawu ko. Léegi bu ma demee ba si ngoon ba ma war a liggéey le lendemain boobu lañ ma wax ne instant bi kii yor demal liggéey. Noonu laa def. Après ba léegi nii may wax ak yow, mënumaa xam ndax yaayam ñëw na seet si ko, ndax seet si wu ko.
D'accord, mais léegi yow instant bii nii ñoom ñaar ñëpp mënutoo ci gis kenn?
Ñoom instant bi doom bi sax dama koy gis, wante instant bi sa yaayam moom, yaayam ak beneen xale bi jigéen bi man gis kii beneen xa tuut tànk bi man gisuma leen. Yàlla xam ne ba léegi nii may wax ak yow gisuma leen. Te ba pare instant bii nii bu muy jëlee kii bi dimanche boobu si ngoon bi ma lay wax, dafa bàyyi boo dimanche bi del si. Xam nga ne dimanche laay reposé au lieu mu ñëw, ñëwul. Dafa bàyyi ba le lendemain lundi ba mu ñëw jaar si fenêtre ba jël ay quelques yéreem dem yoonam.
Kon sa jabar dafa dem ci coobare boppam.
Man xaw ma de, wante man su ma dem instant bii nii bi ma toogee ba ay 2 mois yooyu mënumaa fexe ba kii ko. Noonu laa def après ba dem ci kii bi maaman yi xaalis bi ma yoroon yépp dépassé naa ko foofu noonu.
D'accord, mais daal amul benn mbokkam, du yaayam, du magam bu jigéen bi, du papaam ku la wax dara ci sa soxna?
Instant bii nii benn magam bu jigéen moom ma waxoon ne instant bi lekkal ba suur, moo ngi si jàmm, dugg na génn, wante moom man jeune kii man mënuma leen a gëm, ndaxte tey jii nii man kii papaam woo naa ko di ko wax, mu ne ma après dinaa la woo, dinaa la woo, ba léegi nii woowu ma.
Da ngaa jàpp ne ñoom ñoo nëbb sa soxna?
Ah, man xaw ma de, man xaw ma.
Wante man tamit instant bi comme que damaa dem si ñi nga xam ne moom laa yaakaar ñu xoolal ma, ñun ma instant bi ni soxna si day jël, day dem ba jël saakam pour ñëw, wante fu mu nekk du mën a ñëw. Instant bi dañ koo dëddaleeg yow.
Soxna si bu dee mu ngi lay dégg nii, yow lan nga koy wax tey boo jàkkaarloo nag moom, lan nga koy wax?
Man instant bii nii man dama koy ñaan, su fekkee ne dama koo tooñ mu baal ma, su fekkee ne man dama koo tooñ mu ñëw wax ma ne lii ak lii nii la, ndaxte man instant bi Yàlla xam na ne sama mbokk la. Tey ci su ma ko waxee lu ñaaw day mel ni si man ray reporté wu. Man du Yàlla xam na ne instant bi féete woon na ma soxna, féete woon na ma jigéen, féete woon na ma lépp. Même yaay bi ma jur sax, Yàlla xam na ne instant bii nii moom li mu doon def ci man instant bi yaay boobu doon def ko, ndaxte sama maam bu jigéen moo ma yar, man xaw ma sama yaay, damaa dem ba mag après doog koo xam.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Instant bii nii maa ngi nii, man maa ngi wax kii ñoom Mantulaay ku ci mën a jàpp, ay El Hadj Ahmed Ara, ñooñu ñëpp ñu ci mën a jàpp, après ñu jàppale ma te Yàlla tax. Instant bi sonn na, gis nga li ma la nettali si kii bi, man bokkuma sax ñu nekk fii nii comme que dossier bi ñoo ngi koy kii traité, man bokkuma see wax si affaire kii bi.
Mooy sa dossier papa bi.
Waaw, man bokkuma see wax dara.
Parce que sa rakku papa moom moo retiré xaalis bi.
Man wóoruma nag instant bi wóor.
Lan la loolu la banque bi wax?
Non, wóoruma instant bi, dañ maa wax daal ni kii bi xaalis bi dañ koy jël.
Te xaalis boobu sa papa balaa mu bi mu doon dund moom moo doon versel yow.
Waaw.
Yow xaalis la la doon versel si banque bi.
Déedéet, bi mu defee accident bi dañ ma koo fay rek.
Waaw, dafa def accident sa papa.
Waaw, sama jour.
Ñu fay ko xaalis.
Waaw.
Xaalis boobu noonu benn doom la am muy yow.
Waaw, gisuma sax ba léegi nii.
Bi nga demee ci banque bi dañu ne keneen moo ko retiré.
Waaw.
Ok, waxuñu la, wax nañ la turam.
Déedéet, instant bi nii ndaxte booy xool sama kii lay jëloon, sama kii bi, sama carte d'identité la jël, xaw ma lan la jël, ndaxte presque signature bi ma kii woon moom lay defaale foofu noonu.
Te yow kooku xam nga ko?
Man xaw ma ko de, ndaxte man instant bi dañ ma doon wax ne compte bi dañ koo bloqué yu kenn xamul. Ba léegi nii boobu compte bi ñoo ngi koy kii 1997, après ñu ñëw wax ne instant bi 2014 la ñu ubbi banque kii bi. Man loolu noonu sax damaa waxoon ne man du ma si wax, ndaxte comme que tey jii ni boo si waxee ñoom mën nañ koo kii, te am na ku ma siy jàppale si banque bi, moo tax bëgguma woon a wax pour mu feeñ. Instant bi dama waxoon ne pour ma bàyyi ko rek, après ñu xool li ñu def. Léegi su ma demee ba xam ne kiiwul, après ma doog a ñëw ma defaat beneen test pour affaire xaalis bi, ndaxte comme que instant bi ni xaalisu kii ku dee la, man dama yaakaar ne mën naa liggéey bu amaat beneen kii bu am lu ko ëpp, ndaxte déjà ñoo ngi wax ne ëpp na loolu, ñii di wax li ak lii nii, man xaw ma lan la. Comme que instant bi daal dem na, man maa koy ñaanal Yàlla ko yërëm ko, loolu laa bëgg. Wante instant bi maa ngi ñaan ñu jàppale ma si lii nii, ci affaire soxna si war a joxe.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Madame, bu dee yaa ngi dégg, ñibbisil ku fi ne Chimère alaaji nga ni ko.
Ma ne ko waa ji, est-ce que wax nañu lépp?
Ah, moom nangul wax ba nee na jotewuñu dara de, waaye xanaa madame xëyul xëy rek gàddu bagage yi de.
Am na lu ci nekk lu mu waxul. En tout cas bu ma sañoon daal ñu jubuwaat, waaye am na lu ci nekk lu mu waxul.
Mais madame tamit nañoo joxe explication, wax ni fii laa nekk, mais moom ci waxam da ngay xam ne xam na ni madame réerul, xam na xel ni réerul, te xam na fa mu war a fekk madame, jot naa loolu.
Waaw, moo tax man la am na lu mu waxul de.
Donc peut-être dafa ñëw pour madame baal ko, ndax baalu na ko en direct. Nee na ko bu dee dafa am lu ma def, baal ma ak.
Madame na kon baal ko.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaw, waa ji ndax daan nga wut a liggéey.
Waaw, est-ce que nangu na liggéey?
Waa ji ndax daa xawma lan ak lan ak lan, mais daal baal ko daal, baal ko ngeen waxtaan.
Ah, baal ko.
Parce que it nag sa jëkkër ju bon bi moo gën sa far bu baax wi.
Waaw, loolu de la wolof Njaay di wax, te mooy dëgg de.
Loolu la mag ñi daan wax.
Sëy dëgg de, jaamu Yàlla la de.
Léegi nag comme sa biir tuur na fa ba noppi.
Ñaari yoon.
Ah, ñëw ñu jéem a waxtaan, ñu jéem a trouver solution.
Ah, Babacar Niang, mama Fatou Kiné Gaye, un an, ñu ngi la koy jaalewaat bu baax a baax a baax.
Babacar Niang Saint-Louis.
Babacar Niang Saint-Louis.
Ndeysaan.
Ñu ngi la koy jaalewaat bu baax a baax a baax.
Yàlla yësa yërmande dem ci moom.
Amiin, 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 amiin. Chimère, ko fi ne?
La troisième jour.
La troisième jour moo fi ne. Waa Waa école sëñ Waa école sëñ Bassirou Mbacké.
Booba journée. Chimère, ku fi ne? Chimère, fi mu toll nii weekend baa yóbbu xel mi, xam naa dafa gis nag mu bëgganteloo 30 ans ca gannaaw. Allo, xolam naan waaw. Dama laa xam taal bi sëñ Saliou.
Chimère, yéen amoon ngeen loolu? Amoon ngeen ay gelu classe?
Ah, muy yéen bind ay bind lettre yi. Ay, sama xel dem na ci Marème si waay. Non, xale ah.
Non, école booy daa neex de.
Wallaahi.
École booy. Non, bi may jàngee Mbour école Pape Dieng, xam nga Pape Dieng.
El Hadj Ndiouga Dieng moo nekk, nekkoon na fi adjoint au maire Mbour. Moo nekk, mooy kooku ñu sàccoon nagam yi Mbour. Te mu naan, te muy làkk tubaab bi rek. Je demande les talibés, les naan meew, les vaches, les ngand, les volets. Xam nga ko, Papa Dieng. Dafa amoon benn école nag, benn école franco arabe Mbour. Fa laa doon jànge 94. Ndeysaan, ñu amoon fa suñu ay mag, ñoom Mame Mbaye Ndiaye ak ndeysaan gaa yooyu. Am na ñu ma bokkoon ak école boobu, ñoom Aliou Ndour, Diallo. 94, Mantulaay. Mais xoolal, ñu amoon na benn professeur bu tudd Mahfouz, jóge Mauritanie nag ñëw. Ñu naan eh, ñun suñu ustaas bi xale la de, mais kii dafa mën a jàng de, kii fan la, kii sama waay Mahfouz ak si rek. Daa dund Sénégal nag, daa boole ñaari culture yi. Ñëw na sama waay bu ñuy day brailler bonde, ñëw di noggatu waa classe bi. Oui, après mu ñuy jàngal nag falsafa, philosophie. Mu bind, daal di bind nag mawdu bi, daal ne allahu xayra mawjud, mooy yàlla amul. Léegi nag avant ci développement yi, te man booba kànkar laa, gone kër songo laa jógee ca kaw ga. Muy sama première année ma génn tent baab ñëw Mbuur di jàng. Mu ni waaye góob ma yooyu, boo ma waxee yooyu damay kii sa kaw. Mu ni yàlla amul, mën ko dollu dëgg. Allahu mawjud bil xaqi, yàlla am na. Mu ni ma, mu ni bul ma weddi, mun ko ne weddiwuma la. Mu ni ma bàyyi ma ma développé. Mun ko ah d'accord, mais Maodo bi baaxul. Mën nañu trouvé ba ne Maodo dama terrible woon nag, dama jógee kër soo nga am fit. Terrible parce que xam naa ni boo amul fit doo ci génn. Boo nekkee nooy boy ak situation bu métti bii, xiif gi ak mar gii, rafet gi ci àll bi. Non, boo nekkee nooy boy doo ci génn. di Lukkee di wokkee di xool.
Yàlla taxaw.
Mantulaay, oustaz bi ni ma, oustaz bi ni ma dootul dugg ci école bi. Man ko da ngay sob rek. Mu jékki-jékki daal di baagante dem ñëw daal di dendale ay saaga. Mu jóg ni ko woon ba ma saaga ma toy yow tibbal ko ba mu sikkar ko ba mu sikkar. Mu sikkarante ñu kiyante tegante ay dënn. Waa ji xool dënnam xam ne sama dënn gën a yaatu bosam, sama dënn ñebbe jeeg dugub jeeg mbool meeg gerte gi. Waaye yow mu xool xam ne sama dënn gën a baax bosam, mu xaw a trëf. Man ko bàkk rasulullah may jàng boobu dama lay massacrer. Waa ay lan ay caaxaan ay yow.
Waaye chimère bu ñëwlee ñu dem machine, parce que machine tamit deuxième tos baa ngi ñuy xaar te machine bi macha allah. Fi bi moom macha allah. Ñu dem machine en attendant ñuy ñëw waa trafic.
Yéen ñu ko doon laaj, def nañ ko, ndax kat yéen ñu ko jaral. Cooli cooli yéen la. Waaw waaw, lépp yéen la. Weeru teraanga la ñuy wax. Orange Money fas yéene fi wàccee ba muy rogalaat, wàcc na ba zéro. Bés ni ki tey amatul benn frais ci retrait yi, zéro tous xay dara, maanaam naada ak xaalis nu mun ci toll nag. Fi wàcc na waay, te dootu fi jógeti. Kenn gënu fa yombale Orange Money ci biim réew. Orange Money rek weesu na kalpe.
Eh, lépp yéen la ci mim réew. Orange Money mooy kalpe bi gën a yomb bi amul fenn. Bés ni ki tey amatul benn frais ci retrait yi, zéro tous naada ak nu xaalis bi mën a toll nag, te dootu fi jugee. Lii na jëm kaw waay. Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange. Et si on pensait autant aux petits qu'aux grands enfants?
Kiabi dit oui.
Chez Kiabi Sam, c'est enfin le moment de préparer les fêtes. Pour passer de bons moments en famille, découvrez dès maintenant notre sélection de cadeaux et de looks pour vivre ensemble les plus belles fêtes. Comme la chemise homme à 5900 francs. Oui, 5900 francs, c'est cadeau. Rendez-vous vite à Sam pour des fêtes réussies. Et retrouvez-nous sur Facebook et Instagram Kiabi Africa. Kiabi dit oui.
Ah, bokki amateur yi, arène bi yëngooti na. Lu ko yëngal? Xanaa Leewtoo Production. Combat bu xëy, un combat de titan. Tapha Tine borom takk ci rib war a jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, le Capacoli. 19 décembre lay doon ca arène nationale. Ndaw combat bu rëy! Boy Niang dem France waajal boppam, indi état de forme bu doy waar. Tapha Tine làqtu ci ruqam di liggéey liggéey bu mucc ayib. Boo ko gisee, état de forme ba dalay jaaxal. Combat boobu nag, ce sera un choc explosif à ne pas manquer dimanche 19 décembre ca arène nationale. Dugg bi nag yomb na: loge officielle 50 000 francs, annexe loge 20 000 francs, couverte 6 000 francs, découverte 3 000 francs. Ci wàllu sponsor, Leewtoo Production bi ngi ànd ak Jador, Pack Food ak Caisse de dépôt et de consignation. Kon nag mbokk yi, bés bango 19 décembre, arène nationale, Boy Niang numéro 2 ca Pàccoli, borom bu jeexee jeex na, ak Tapha Tine borom takk ci rib. Bawol la ma yónni yàkkamti ma, ndaw lu rëy, kenn du ma fa jiitu ndax kenn du ko wane ci benn télévision. Pay per view lay doon.
Ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken.
Le succès de Jolof Chicken kenn mënu ko expliquer ci réew mi. Ñi jàng marketing yëpp ñi ngi toog di xalaat nu ñuy expliquer le succès de Jolof Chicken au Sénégal. Jolof Chicken, ñu ne ndax cafka gi la, gaa ñi jaaxle lool. Ñu ne ndax niñ ko disposé la, gaa yi jaaxle lool. Ñu ne ndax service bi la, gaa yi jaaxle lool. Ñi jàng marketing yëpp, étude de cas yi ñuy def, ña ngi koy def ci Jolof Chicken. Ñu ne succès Jolof Chicken daal moo jaaxal réew mi, ni succès Facebook, ni succès Twitter, ni succès WhatsApp, ni succès Snapchat, ni xale yi def Snap. Ñu ne vendredi 3 ci la ñuy inauguré Jolof Chicken bu Tivaouane. Vendredi 3 décembre, Jolof Chicken bu Tivaouane. Vendredi 10 décembre, Jolof Chicken bu Louga. Waa Louga loo lu muy yaatu yaatu yëpp, ñetti koñ laa ci xam: Algérie Montagne ak Kër Serigne Louga. Waaye Louga ak li ko wër nee nañu Jolof Chicken la ñu jëm le 10. Le 17 nag ñu daal di ñëw Médina rue 6. Waa Médina ne xam ngeen ni rue 6 moo jël ndam li ci William Ponty. Xam ngeen ni rue 6 moo ñëw nekk léegi Champs-Élysées. Rue 6 moo xew ci jamono. Médina rue 6, loolu kañ la mbokk yi? Le 17. Ah mbokk yi, Jolof Chicken a ngi noonu, succès baa ngi noonu. Jolof Chicken nag vendredi 3 Tivaouane, vendredi 10 Louga, vendredi 17 Médina rue 6. Cey Jolof Chicken, loo sax xame mu neex.
Ak croustillant te neex, commandel rek ñu livré la.
Lu bees tax ak jeu méga teral bu Expresso. Activel say forfait li ko dalee 500 francs ci étoile 11 11 dièse, di connecté wu, di woote, teg ci di gagné. Waaw waaw, ay enveloppe 50 000 francs CFA, ay smartphone, ay téléviseur LED ak li jigéen ñu bëgg muy parure en or. Vous pouvez aussi gagner un billet Dakar Dubaï Dakar ak frais de séjour plus 3 millions argent de poche wala sax 10 millions de francs CFA wala 4x4 Ford Edge bu bees tax. Expresso daal moo mën teraanga nag. Plus tu actives tes forfaits, plus tu augmentes tes chances de gagner.
Expresso.
Sama réew Sénégal am na tolof-tolof bi nga xamee ne ñun ñëpp la yitteel. Sama maam dafa silmaxa te xamuñu lu ko waral. Tonton Moussa liggéeyatul ndax ay tànkam yu neewi. Ci sama daara, samay xarit dañuy gaaw a sonn, mu tere leen jàng. Man xawma lu tax lii yépp di am, waaye ki may jàngal nee na ay feebar yu ñu ñàkkaloon solo ñoo ko waral. MTN. Xam ngeen ne lu toll ni 12 million ci ay sénégalais jote nañu ak MTN yi, waaye suñu xel mën na dal ndax ministère yi saytu wergu yaramu askan wi ak jàng mi ñu ngi liggéey ngir xeex MTN yi. Ci sama gox, samay dëkkandoo ñooy jàpp ci séddale garab yi. Suñu jàngalekat yi duñu ko jox ci daara yi ci luñ dul fay dara. War nañu jàpp ci jël garab yi ndax ñun ñépp la yitteel. Bu dee bëgg nga bokk ci ñiy faagaagal MTN yi, def leen ni man, jël leen garab yi ñuy séddale, bu kenn sàggan, ñépp ci bokk.
Man de gis naa fu mucc ayib ci biir Dakar. Ci fan gisal naa cité émergence très accessible. Dama bëgg ci espace vert fi ñuy foowee. Adowa yegsi na, Adowa bienvenue. Hello, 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 hello. Voici le cas idéal Adowa. Enfin Adowa est là, soyez les bienvenus à Dakar. Seeni immeuble taaru na lool, boole ci njëkk li yomb lool.
Yegg si leen ci seen cité de l'émergence, seen appartement F3, F4, F5 lu ko dalee 36 millions 500 mille CFA. Woote leen gaaw Adowa ci 33 822 42 32.
Et dans des infos soporifiques, sur un ton ennuyeux, le présentateur assommait les auditeurs. Oh, pardon. Faut d'abord que je prenne une gorgée de ce Fanta-là. Et c'est ce qu'il fallait. C'est clair. J'ai avalé de la lumière. C'est une explosion dans ma bouche. Ces minuscules bulles à la saveur d'orange coupent et décalent dans tous les sens. Retour à l'actualité. Et place à la météo. Comment le ciel sourit après avoir pleuré? Par un arc-en-ciel. Fanta voit la vie en couleur.
ENSUP Afrique vous invite à la grande cérémonie de graduation.
Nous préparons une très grande cérémonie de graduation.
Cette grande scène, ces écrans, cette lumière, la totale. Regardez autour de vous, ça, c'est le plus grand spectacle. Les artistes de renom viendront rehausser la cérémonie de graduation.
Africa, our school, you're back again. Clap the hand, everybody say, our man, Africa, you dance, you don't want to go, unity, head is on it, so you zone, do you must kenn duñu xeex Yàlla mu sell moo fi fees seytaane duñu jaxase ñu faire force dem rek duñu tee dem rek.
ENSUP Afrique vous invite à la grande
Cérémonie de
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. MC Afrique mooy tëgg graduation boo xamante ne du fi mustaam, ànd ceeg waykat bu mag bi, le chanteur du peuple, Wally Ballago Seck, le 7 janvier incha Allah. Mamito, ma fille, prépare-toi.
Amari Ngoone Aram Mbaay.
MC Afrique graduation boo xamante ne du fi.
Man de gis naa fu mucc ayib ci biir Dakar. Ci fan gisal naa cité émergence très accessible. Dama bëgg ci espace vert fi ñuy foowee. Adowa yegsi na, Adowa bienvenue.